Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ñu ànd ak Serigne Saliou. Serigne Saliou nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax.
Serigne bi, ñu ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax.
Ci ndigalul suñ kilifa Sëriñ Fallou Mbacké.
Ci ndigalul sunu kilifa Serigne Fallou Mbacké.
Moo ñu fi yabal.
Moo nu fi yabal.
Ñu ñëw di la siyaar si.
Ñu ñëw di la siyaar si.
Di feddali sunu taalibe.
Di feddali sunu taalibe.
Suñu digg ak Sëriñ Touba.
Suñu digg ak Serigne Touba.
Di la ko ñaan nga yàgg ñaanal ñu ñu yàgg ci sax ci taalibe bu wér.
Di la ñaan nga ñaanal ñu sax ci taalibe bu wér.
Noo ko sunu waajur wa Sëriñ Njoogu Mbàkke nekke woon.
Na sunu waajur wa Serigne Ndiogou Mbacké nekke woon.
Loolee doo nga suñu bëgg.
Loolu dong mooy sunu bëgg.
Ah, ci biir loolu nag.
Ci biir loolu nag.
Sëriñ Fallou ñu yabal si.
Serigne Fallou moo nu yabal.
Di la yëgal bis bi ñuy fàttaliku Sëriñ Njoogu.
Di la yëgal bis bi ñuy fàttaliku Serigne Ndiogou.
Ñu jotoon ci ndigal ci Sëriñ Saliou.
Ñu jotoon ci ndigal ci Serigne Saliou.
Mu ne bis bu ngeen ko jàpp.
Mu ne bis bu ngeen ko jàpp.
Ñu ne ko bis bi mu dikkee jamono la.
Mu ne bis bi mu dikkee jamono la.
Dajeeg ñibbi si Sëriñ Touba ci géej gi.
Dajeeg ñibbi si Serigne Touba ci géej gi.
Mu ne daa dajeeg mbégu murit yëpp.
Mu ne daa dajeeg mbégum murit yëpp.
Su dellusee nañ ma ko fàttali.
Su dellu see nañ ma ko fàttali.
Ah, njaboot gi nag.
Njaboot gi nag.
Sëti Sëriñ Njoogu yi.
Sëti Serigne Ndiogou yi.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen.
Ñii ñoo doon bind.
Ñoo doon bind.
Ñii di maas.
Ñii di maas.
Jigéen ñi di maas.
Jigéen ñi di maas.
Ñu xam ne nag.
Ñu xam ne nag.
Sëriñ Touba.
Serigne Touba.
Alxuraan.
Alxuraan.
Moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatale.
Moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatale.
Te yaay Sëriñ Touba.
Te yow yaay Serigne Touba.
Faraxtu xayral xalq bil qur'aani.
Xayral xalqi.
Bil qur'aani.
Bil qur'aani.
Wa huwa al huda.
Wa huwa al huda.
Wa mawridu samaani.
Wa mawlidu samaani.
Sëriñ bi dañoo mar.
Sëriñ bi dañoo mar.
Ñëw nañ naan si Mbàkke Balla.
Nee na nan naan si Mbàkke Balla.
Ñu ñaan nga yàgg fi lool te wér.
Ñaan nga yàgg fi lool te wér.
Te wér.
Te wér.
Te mucc.
Te mucc.
Ñaan ci barke Sëriñ Touba.
Ñaan ci barke Serigne Touba.
Li ngay xemeem di ko mébét.
Li ngay xemeem di ko mébét.
Ci liggéeyal Sëriñ Touba.
Ci liggéeyal Serigne Touba.
Sëriñ Touba gàttandu ci lu kawe sa njort.
Touba gàttandu lu kawe sa njort.
Ñaan fi yàgg fi lool te wér.
Ñu ñaan nga yàgg fi lool te wér.
Yasara lillahi bi xidmatil makin.
Yasara lillahi bi xidmatil makin.
Kulla hasirin raaduhu kun fa yakun.
Kulla hasirin raadahu kun fa yakun.
Damiri mufrad jooju.
Damiri mufrad jooju.
Bëgg nañ nga dugal ñu foofu ci biir Mbàkke Balla.
Dugal ñu foofu.
Sëriñ Touba dafa waxoon.
Serigne Touba dafa waxoon.
Falaahi bi fadlillahi fii lawhihi jara.
Falaahi bi fadlillahi fii lawhil jara.
Sëñ Moxtaar Bintaloo ne ay waaye ndaw.
Sëñ Moxtaar Bintaloo ne ay waaye ndaw.
Sëriñ bi ne ko loo ci jublu sa ay waaye ndaw ji Moxtaar?
Sëriñ bi ne ko loo ci jublu ay waaye ndaw ji Moxtaar?
Mu ne ko xanaa ñeela ci damiri mufrad jooju rek.
Mu ne xanaa ñeela ci damiri mufrad jooju rek.
Ñun nag sëñ bi daal ne ko.
Sëñ bi daal ne ko.
Dugal naa la ci biir yàqu mel noonu ci man.
Dugal naa la ci biir yàqu mel noonu ci man.
Sëriñ bi ñoo ngi nii ci sa wet.
Sëriñ bi ñoo ngi nii ci sa wet.
Dugal ñu foofu Mbàkke Balla.
Dugal ñu foofu Mbàkke Balla.
Jataay bi xat na waaye li ñu bëgg a wax.
Jataay bi xat na waaye li ñu bëgg a wax.
Ëpp na loo Mbàkke.
Ëpp na loolu Mbàkke.
Ñaan nga yàgg fi lool te wér.
Ñaan nga yàgg fi lool te wér.
Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi nag.
Jéggalu bu baax Mbàkke ci kàddu yi.
Dongam jàpp ndal rek kay wax.
Dongam jàpp ndal rek kay wax.
Fekk nga ma ci ku baax ko ba tey.
Fekk nga ma ci ku baax ki ba tey.
May seede sa pësteef.
May seede sa pësteef.
Ak bëgg Sëriñ Touba.
Ak bëgg Serigne Touba.
Dong yëpp di maase di ko wax.
Dong yëpp di maase di ko wax.
Mboolem fu ma dem ci àdduna bi.
Mboolem fu ma dem ci àdduna.
Ñëpp di la bége.
Ñëpp di la bége.
Amuñu sago ci yow.
Amuñu sago ci yow.
Seen bëgg gépp mooy ñaan nga yàgg fi te wér.
Yëpp mooy ñaan nga yàgg fi.
Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf.
Sëriñ bi dafa wax ne mi ngi am ci kàddu yi mbégte bu baax a baax. Mu ne dégg na ko bu baax a baax. Mu ne na ngeen xam ne xolam sedd na ci guy. Mu ne loolee ab soññ la ci moom bu rëy rëy. Mu ne kàddu yi nga xam ne moom la kàddu yi Sëriñ Saliou yëkkati ko. Mu ne ab soññ la ci moom. Mu ne Sëriñ Saliou mi ngi la ciy sant, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp di la ci gërëm. Mu ne di fa gën a feddale ay laxasaayam rek, di yeesal lépp, fas yéene ko ànd ak yéen rek nag. Mu ne kaamil bi tamit, téere bi gis na ko. Mu ne na ngeen xam ne mbind mii ak kaamil bi nga ko jox sori na ci moom lool. Mu ne loolu cant gu rëy rëy la. Mu ne dana ko téye incha allah, sàmmal leen ko incha allah rabbi. Mu ne bu ngeen demee ngeen siyaareel ko njaboot gépp. Mu ngeen siyaareel ko Sëñ Fallu bu baax a baax a baax. Ne ngeen santal ko bu baax a baax. Mu ne sant na leen, jërë ngeen jëf. Kon na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah.
Di leen xamal ne tey jii bu ngeen gisee mbooloo mi daje fii, dañoo ñëwoon fii tey Cheikh Mouhamadul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barke Cheikhul Khadim. Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Diogu ak Serigne Cheikh Bara Seynabou yónni woon ñu fi ngir ñu waroon ñëw fii jottali ko, laaj ko ndigal ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Diogu Mbacké incha allahu taala le 7 mars bi ñu jëm. Ñu laaj ci ndigal ba ñu feddali ko, ñu door caa sóobu. Loolu moo ñu fi andi woon. Biñ ñëwee nag, Yàlla defal nañu tawfeex, gise nañu ak sëñ bi gise bu yaatu.
Àndoon ak nag ci mbooloo mi, mu am liggéey bu ràññee ko bu ci amoon, muy sëtu Sëriñ Njoogu yi, kaamilu alxuraan boobu ñu doon bindal Seexul Xaddim, mu àndoon ci ñu doon ko indaale tey jii. Bi ñëwee nag, Sëriñ Saliou jël na kàddu gi, waxtaan ceeg sëñ bi, leeral ko lépp li ñu sëñ Saliou ak li ñu sëñ Fallu ak li sëñ Fallu ak sëñ Seex Baara Seyna bu yónnee lépp, mu jottali ko kàddu yi, wax ko, ñu jébbal ko kaamil bi, leeral ko ni mu demee lépp. Sëñ bi nag am ci mbégte lool, ne mi ngi sant ñëpp, yónnee ay nuyoo ci sëñ Fallu ak sëñ Seex Baara Seynabu, sant tamit njaboot gi ci kaamil alxuraan bi, wax nañ ne lu rëy ci moom la te dana ko jàpp bu baax a baax a baax a baax. Kon daal loolu moo ñu fi andi woon tey jii. Waaw, kaamil boo xamante ni njabootu Sëñ Njoogu ñoo ko bind, ci ay sëtam, ci góor ak ay jigéen. Nga ne góor ñi dañ doon bind, jigéen ñi di leen maasal, muy lu am solo. Jox àggalee nañ ko noonu tamit ci sëñ bi, waaye wax ko li nga xam ne moo yóbbaale loolu, te mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, mu bisub Sëñ Njoogu bi. Laaj ko ci ndigal ba moom jot loolu lépp, joxe ci ànd ci ñu fas yéene caa jëm incha allahu taala, di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci jàmm te mottali ko ca ngën jaa rafete anam, te tase ca ngërëmal Sëñ Tuubaa ak ngërëmal Sëriñ Njoogu Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.